Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal sunuy rëcc-rëcc yaar yan xam ak yañ xamut, yañ yëg ak yañ yëgut. Te Yàlla bu Yàlla jëflanteeg nun ci niñ mel, waaye Yàlla na Yàlla jëflanteeg ñun ca nam mel moom. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci bu ñu demee ci Alquran, danañu ca yu bari yoo xam ne day nettali la weesu, di ñu wax li ñu nekk nuñ ciy def ak bu ëllëgee fu muy mujj. Am na ca baat bu mu tudd, tuddaat ko, tuddaat ko, mu mel ne doon laaj yenn ci yim gën a bëgg ca yemi bëgg ku ko def. Ba ca jiitu mooy nangul ko kim doon ak lim doon te teg tànk fa mu ko teglu. Waaye bu amee bu cay topp, xam na ne nun am na lu ne ci nun loo xam ne léeg-léeg mu def nu kudul kañ doonoon, def nu ko doyadi. Moo ko wax ci Alquran: xuliqal insaanu daifa. Mu mel ne nag bu ñu laajoon ci yim gën a bëgg ba ana bu ca gën a jege nit ki, nga xam ne kenn ku ne mën na koy te du yàqal moroomam dara, nañ ko déglu ci Alquran: wallahu yuridu an yatuuba alaykum. Yàlla yim gën a bëgg bokk na ca kuy tuub. Xam nañ ne, xam na ne ay tooñkat lanu te ñuy doyo di lañ léeg-léeg. Moom bi nga xam ne nag moo nu bind di ñu lu nit am moo ko ko jox. Bu fekkee xam nañ bëgg-bëggam dëgg-dëgg, lu nu yaafus yaafus war nañ caa mën a jëm. Muy kenn ku nekk léeg-léeg mu dem ba yàgg rek mu wàññi ko waat, geesu gannaawam, xool yim jàpp ne jag na, mooy yem xam-xam ko teg, mu sax ca ba ba muy gis lu ko tere. Yi nga xam ne nag ay rëcc-rëcc la te xam na boppam, mu jàkkaarloog subhanahu wa taala tuub. Tuub nag, jàngalekat yi jàngale nañ ko lu bari. Ba ca jiitu mooy fam ko tegoon, rëccu lu taxoon ma di ko fa teg te fas yéene dutu ko fa teg ba mukk. Moo taxoon mu yónni yonent yi alayhimu salaam di jàngale nu nit di def ba wàccoonteeg benn ci Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi, muy nu ñuy def ba mu jéggal leen. Ndax kat dafa am fu mu dugaloon foo xam ne Yeesu fa woon, lépp nga fa woon. Moo ne woon sunu maam: uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu shituma. Lu ngeen bëgg mi ngi fi, lu leen neex def leen, ba mu des nangam. Nag kenn ku nekk mën na koy dund, ndax ab tere la. Moo xam muy la sunu maam laaloon, la taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin, wala muy leneen loo xam ne rek da koo tere. Léeg-léeg nit taxaw wàññi ko waat, xool gannaawam. Loolu dana yombal yoon wi lool ngir ñu delluwaat foofa ñu fii fuuf moo ko gën a yàgg. Moo warloon mu yónnee ay téere yi ndaw yi daan indi, muy lay wu leer nañ ci ne kii li muy wax du waxi boppam. Ndax am na ci yooyu ku ñeme dañ laa déey. Yooyu yépp nag lam doon tegtale moo yoon wu jëm aljanna rek na ci jàmm. Moo tax mu wax ci Alquran ne Yàlla foo ko fekk la muy digle yad'u ila daari salaam. Muy ab jéggalaakoon boo xam ne nag nee na ñun ñépp ci moom la ñuy dellu si waat. Wax na ko ba noppi te du ci dellu gannaaw. Li tax nu indi mu indi nu fi, buñ ko mënee tudde noonu, tooñoon, waaye yéene nañu lool foofee ñu nekkoon. Ndax coono bi ñu sonn sonn fii ci kaw suuf, dang-dang ji di fàggu loo xam ne xamoo kañ nga koy jariñoo, tooñ moo nu ko tegoon. Waaye yéene nañu bu baax a baax fañ noonu Yàlla boole ci ña fay dem ëllëg. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk muy tudd, muy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne dañoo fekkoon ay jullit yu gëm Yàlla, di góor ak jigéen, ñu faagaagal leen ci lu dul dara, lu dul dañoo gëm Yàlla dong.
Ngeen gëm Yàlla daal ca leen néewal leen doole, rey ca ñu bari. Qutila asxaabul uxduud annaari zaatil waquud. Waaye nag ña def jëf ja, ginnaaw ñoo ñun ñoo bokk bind, ñoo ñañ doon faagaagal ñoo bokk benn bind, yéene ja du tuxu, lu mu wax dana ko def. Bu sañoon ñëpp delluwaat aljanna. Lañ def la muy rëy rëy, fitnaal leen ba ñu bari seen bakkan doxe ca rot, texul nag mu fasal leen kanamam ci ne leen ëllëg si biir dinaa leen dugal barab sàngam, dinaa dugal barab sàngam. Ñu wax na ko ba noppi. Waaye bu dellu gannaaw amul, bu tuub amul. Inna alladina fatanu almuminina walmuminat summa lam yatuubu, buñ tuubul, fa lahum adabu jahannam. Am na fu muy tudd itam ci biir kuréeli jullit yi ñoo xam ne dañoo teg seen benn tànk, benn ba ñu teg ko ci bitti diine, ñu leen di wooye ay naafiq. Nee na su ëllëgee fa ñuy dëkkee mooy fa gën a féete suuf ca sawara. Duñ dëkki sawara, dëkkuwaay ya fa gën a metti yam ca, waaye ya gën a metti, ya gën a metti fa la ñuy dëkke. Yal nañ ci Yàlla musal. Ndax ku wàcc jëm suuf, inna al munafiqina fi daraki al asfal min an naar walan tajida lahum nasira. Kenn du leen fa fekk, kenn du leen tal, ndax ña leen doon tal ña nga ca feneen. Waaye nag daf ne xanaa ak naafiq ba faatuwaale ko te jot ta tuub. Illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billahi wa axlasu diinahum lillah fa ulaika maa almuminin. Wax na it ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne guddi gu jot buñ ko mënoon a day mel ne ku tëdd ba guddi mu jóg nemmiku mbooleem néeg ya nekk ci këram ak mbaar ya nga xam ne fa la ñu denc jur ga, fu ci nekk mu xool ba xam ma nga fañ ko tegoon waaw wala déet, lu mu fa fanaane. Su dee koo xam ne daa munta nelaw, mu ne ko loola tee nelaw. Anina taibin. Saa su nekk day déglu nit ñi tëdd ba guddi, saa su nekk day déglu guddi gu nekk, donte amul benn waxtu, amul waxtu moom tënku ci waxtu ki bis, waaye njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Guddi gu jot dana déglu randamtalu ñii tuub, ñii yépp di rëcc di riir, ñii di jooy, ñii jooy di jooy. Nee na bu sañoon guddi gu jot mu di ko dégg, ndax dana ñëw ba gën a jege, donte soriwut fenn. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kulla laylatin ila samaai dunya xiina yabqa sulusu leyli al axir, naan ana ku may ñaan ma may ko, ana ku may woo mu wuyu ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko. Man yad'uni fa astajiba lah, man yasaluni fa atihi, man yastaghfiruni fa aghfira lah. Nee na ci njàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay bis, bis bu ñuy wax altine ak alxamis, saa su ñëwee dana yónni ay malaayika ñu ñëw ci kaw suuf di seet ñi gees seen gannaaw ak ñi geesuwul seen gannaaw. Altine ju ne ak alxames ju nekk mu ne jéggalal ñépp far am na ba mu des nag ñaar ñoo xam ne dañoo fasalante kanam, xuloo te defarooguñ. Ñooñu moom da leen di bàyyi ba bis ay bis bi dellusiwaat. Waaw, bu kenn faatoo ci diggante bi nag, wala ñoom ñëpp ñu faatoo ci diggante bi, musiba am. Moo tax dëkkee tuub ak dëkkee jégglu suñu boroom, Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi la bokk. Daanañ fi wax ay jamono bu yàgg, booba Tuuba melagul nii, ci waxukaay wenn wu ne woon ci biir Tuuba, muy jumaay Tuuba ji, bu ñu jullee ba noppi daanañ ko wax na ñépp maasi ci tuub te sàkk tey sàkk sarax te balonte xaq. Di gis bu ñu ko waxee, kenn ku nekk joxonte moroomam, jox kam sësal loxo, bu ko xamee bu ko xamul, waxtu yépp. Ba sax ndaje yi daan am sax, ndaje yi adduna yi képp, bu fekkee ka fa nekk ñor na ñor xomm, daana ko fàttalante. Muy ñaari fan, altine ak alxamis. Waaye yëmu fa, mayawaat na beneen bunt bu ubbiku, muy bisub aljumaa itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtoo ngi ci woo xam ne wii ab jullit du tàllal Yàlla loxo mukk, Yàlla di ko delloo. Moo xam mu naa ko maa ngi tuub ak sarti tuub yam làmbool, Moo xam mu dem ci jéggal ma te Yàlla du ko jéggal. Te sëñ bi mas naa jàngale bis ne comme ñu mu doon defare ne kenn ko joxal sa morom loxo, mu ngantu ngantu lu wóor ne mënu ko, mënu koo baal. Mu ne ko soo ko mënta baal, ma ñaan Yàlla mu baal ko te baalaale ma ca man. In uridu illa. Kon boog buntub dellu gannaaw muy tuub saa su nekk daa war di yeesaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne Yàlla guddi gu jot, waxatul alxames, waxatul aljuma, waxatul tala altine, waaye guddi gu jot dana tàllal loxo ne ana ku ciy teg jéggalu ma, ma jéggal ko, ana ku ciy teg ñaan ma, ma ñaanal ko, ma may ko. Su jant bi fenkee, Yàlla day tàllal loxoom ci bëccëg bi yépp nan ana ku ciy teg sama loxo ngi nii, ñaan ma, ma may ko, ana ku ma jéggalu ma jéggal ko, ana kuy tuub ma jéggal ko. Moo tax yoon ma ne jaam bu dem ba yàgg mu geesu gannaawam, xamul baax na, xamul baaxut, waaye mu tàllal loxo Yàlla tuub, na ca Yàlla di bége day mel ne ku réer la woon lu munta ñàkk. Ñu su ko ba mu yàgg ab xale na ndax du lii ni muy dellu siwaatee ci xel mu dal, ci xam ne alalam demut. Jaam bu jàkkaarloog suñu borom tuub, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la ci Yàlla di bége. Te mbégum Yàlla du neen, Yàlla daraam du neen, kuy fay la lu mbir ma tuuti tuuti. Moo tax sëriñ bi bi mu ñuy jàngal ayat suñu borom boobu mu wax ne toog ne man defuma dara lu ma jaral tuub, nee na ak tooñ la. Alxuraan jàngale na ko: wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun, wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Koo xam ne nee na man li may wax bo li ñuy wax lu ma def lu ko jar, nee na dugg na ci buntu tooñ. Ndax Yàlla mi santaane ñuy tuub xam na nit dana def lu mu xam di ko tuub, di def loo xam ne xamu ko, te tuub di ko ca fekk, di ko ca war. Nit mën naa déglu loo xam ne waru ko woon a dégg, wala mu xool loo xam ne mënoon naa fémati, wala boog mu dox jëm foo xam ne fi waru faa jëm te xamut ne waruñu faa jëm. Loolu lépp day aji tuub ak yu ni mel yu baree bare yoo xam ne lim bi dana jafe. Moo tax ba nga koy jàngale dane dugg ci buntub ne moom xamut lu mu def, bu ko moytuwul day dugg ci buntub weddi li Yàlla wax ne tuub la, mu ne moom taxut gis defut lu ko jar te Yàlla ko gën a xam. Moo tax mu wax ci benn téereem ne inna alladina kafaru wamtanau min tawbatin ra'aw jaza ma sanau. Ñi nga xam ne dañuy dem ba yàgg ñu ne ñu naan tuub leen, tuub leen, sàkk sarax balonte ak mu ne moom mën naa jàpp ne def nañ ko dara waaye xamut lu mu def moom kenn. Nee naa lànk boole sa bopp ci ñi ne defuñu dara lu jar tuub mën naa génn nit ci pas-pasub jullit. Daan ne butunuhum sakanaha al aqaaribu wal kullu minhum min sadidin shaaribu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ëllëgee mook ñiy lekk riba ñooy niroo ay biir. Yàlla daf ko yàq li bam ne yaa ngeet kat yi, mattkat yi, jiit ak jaan ak seeni moroom. Ba noppi saa bu maree naan dëkk ci wànjar lañ koy jox ma di ko naan. Kon boog bokk yi tuub lu ko mat la. Nee na nag ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne ñi ngi tooñ di tuub, hum alladina fi ljinaani yaxluduun wa hum bima surruhum muxalladun lil muslimina wa li kulli almuslimat nuuru alladi adhaba ahla zulumat munaahum muhtawaw bila istilaabi walkullu bilbushari dun xilaabi rajauhum muxaqaqun wa mulliku fi abadin ma la yaraahu maliku. Danañ taseeg lool, duñ tàgg muy aljanna. Ñaareel ba it lu tax ñuy sant Yàlla dong lañ fay gis, loo xam ne du dakk mukk. Ci la ñuy xamee ne nag kon lañ doon wut am nañ ko. Léeg-léeg ñu dem ba yàgg ñu geesu ne Yàlla maa ngi nii, xam naa ne def naa li ma xam ak li ma xamul lépp, Yàlla nga ma ko jéggal. Te nee na loola nag ku ca xas ba dugg kenn mënu la fa fekk di la fa génne. Ni ñuy def nit ci kër léeg-léeg nekk fa ba yàgg mu amee fa bor, ñu yónni kenn mu ñëw yor ak kayit ne xuset xuset ne ko dañ maa yabal kaay kaay fii, mu nar a ñàkk noflaay ba ak nam dëkke woon ci kër ga.
Nee na loolu na Yàlla nuñ ci Yàlla boole te dëkk tuub dana ko mosal nit. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te mu seen seytaan yi pakkam mi nga xam ne fu nit jóge bëgg na Yàlla maa ngi nii, mu wan ko boppam ne ko yow mii, yow mi nga xam yaa ngi dëkke nangam ak nangam ba nit ñi xam nañ ko lépp, waaye jëru ko, waay yow taxoo ñuy wax. Su ko yëgalee boppam rek dugg na ci wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax bu kenn weesale diw mu fi bàyyi ko it rahimahullah wala rahmatullahi alayhi, bañ ko tiin wala neex rek, ndax rahmatullahi kat amul kenn wala lenn luy dund lu ko soxla wut. Taw bi nga xam ne ci la nit ñuy dund, yeneen di ci dund, am na fu ko suñu borom tuddee rahma. Kon ki naan diw rahmatullahi alayhi dugal na ci mbooleem baato bi rahma bi Yàlla xam lem doon lépp. Bu rikk waaye buñ catu nit ki di ko jéem a tuddee weneen tur wu bokkut ak rahmatullahi alayhi wala rahima.